Ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne kii di Aly Ngouille Ndiaye daal dina ko yëkkati, moom candidat ci élection présidentielle yi dañ ma ci atum 2024 bi la mu daal di xam na ne kii di Macky Sall nag jot na mu xam moom képp dong rek moom moo war a retenir li nga xamante ne rek moom mooy datu élection présidentielle yi. Bu fekkee nag dialogue national bi ñuy woote, ñoom ci seen jëmmi bopp ne nañ parewuñ benn yoon pour dem ci boobule dialogue. Waaye nag ma ngi koy fàttali bu baax mu libéré candidat bi di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek ñu ngi ko làq jant bi. Ba tax na nag kii di Aly Ngouille Ndiaye ma ngay daal di fàttali rek na Macky Sall ci jëmmi boppam nag na respecté décision bi tukkee ca Conseil constitutionnel ak waat bi nga xamante ne moom la waatoon, xam ne mandaam nag 2 fan ci weeru avril lay daal di jeex. Ñoom nag ñu ngi kii di Aly Ngouille Ndiaye mu ngi yëkkati kaddu yu nu mel ni ki tey jii rek ci ab conférence de presse boo xamante ne rek groupe bu ñu dippee mouvement F25 doon na ko amal te dajale 16 candidat yi nga xamante ne rek pare nañ pour dagaan baatu askan wi. Ne nañ nag kii di Bassirou Diomaye Faye faw ñu libéré ko rek bu ñu bëggee nag amal élection yu jaar yoon. Te kii di Conseil constitutionnel nag moom moo daal di dëggal ab candidature am, di kaddu kii di Aly Ngouille Ndiaye. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaa yeneen info.